Events présente un méga face-to-face diggante Balla Gaye 2, le fils de Double Less, le lion de Guédiawaye, war a jàkkaarloo ak Siteu, l'enfant de Diamaguène. Samedi lay doon, 28 juin 2025, à partir de 15 heures, ca esplanade de la 2STV. Balla Gaye 2, l'empereur des arènes, war a jàkkaarloo ak Siteu Yalmin bi, l'enfant de Diamaguène. Ndaw face to face bu nar a toj. Ginnaaw loolu, Doudou Sané dina fa jàkkaarloo ak Serigne Ndiaye numéro 2, Quench di fa jàkkaarloo ak Mbaye Guy gi, Jacob war fa jàkkaarloo ak Thiatou Yoff, Gakou 2 di fa jàkkaarloo ak Coly Faye numéro 2, Nandi Fall di fa jàkkaarloo ak Dame Junior, Cheikh Niang moo fay jàkkaarloo ak Parisien, Bodi war fa jàkkaarloo ak Yan bu diis. Kon nag mbokk yi, jàpp leen ko, noté leen ko. Albourakh Events mooy présenté un méga face to face, Balla Gaye 2, l'empereur des arènes, face à Siteu, l'enfant de Diamaguène, samedi 28 juin 2025 à partir de 17h à l'esplanade de la 2STV, en direct sur Albourakh TV, 2STV ak Sen TV.
Salaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan ci Albourakh TV, di leen nuyu bu baax a baax, di am contentement ak mbégte jano gën saa su ne comme ni ñu koy defee. Yaakaar naa nag démb le 22, ku ne xam na ne bis bu mag la woon ci wàllum làmb, waaye bis bu mag la woon ci événementiel. Albourakh Baye Ndiaye daal ñu woon woo fee ci arène nationale diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ni mooy Zarko. Mu nekkoon combat bu neex, macha Allah. Amateur yi lu ñu ci doon xaar yépp gis nañ ko, waaye ñi nga xam ne dagg nañ seen ticket meruñu benn yoon, ndax gis nañ fa ambiance bu neex a neex, ay combat yu neex. Tey nag maa ngi fii ñëw jàmm gën wala yëmbal, fekk nga xamante yëmbal ay ca leer na, fekk fi nga xam ne mooy Alioune Seye numéro 2 wala Alioune Seye junior, moom mi nga xam ne moo waroon bëre Papa Bari Bari, comme ni ko gars yi di tooñee, xale lay jàpp di noggot. Ñu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ko internet note yi, ñu waxtaan ak moom naka la waajee combat bi, après combat bi fan la jëm. Alioune Seye, nuyu naa la.
Waaw, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant suñu sëriñ, sëriñ Babacar Sy, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ay leeram, santaat suñu sëriñ Maam Malick Sy mu sëñ Mansour, di ko ñaanal Yàlla na fi yàgg te wér, santaat suñu xalifa sëriñ Mbaye Sy Mansour, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na fi yàgg te wér ak ay rakam, waaw.
Papa Bari Bari préparé ko métti na.
Non, waaw, metti woon na trop nag, ndax xamoon na ni làmb la quoi. Waaw, entraînement nañ ci entraînement yi metti, waajal ko, waajal nañ ko daal, waajal nañ ko bu baax a baax. Dem ba ñëwee, gars yi xam ne ni Alioune Seye waajal na, waaj na làmb ji, waaw.
Di bëri koo xamante ne nii mën naa ne moo la gën a féete ndaw, sa raq-raqaat la si làmb, ñëpp jox ko favori, psychologiquement lu mu la doon def?
Waaw, mais man xam nga favori jiguma man su ma nee maay favori rek, boo damay am problème. Mais mbër yi ma fi daan yëpp, ñi nekk favori sama kanam yëpp, dama leen daan. Waaw, ñaari combat yi ma jóge, maa ci nekkoon favori, ma ñàkk ko, ma ñëwaat ci bii ñu defuñu ma favori, Yàlla suñu borom defal ma ndam, waaw.
Say def daal yow la yow lay bañ.
Waaw kay, noonu la demee nag. Waaw, man moom bugguma saa su ne su may am combat nan ni kii tey mu dee. Waaw, ndax combat yi ma jël yëpp ñu ne tey mu dee yëpp, suñu borom dama ca defal ndam, waaw.
Ñu ñëw si combat bi, sa diggante Papa Bari Bari, yaakaar naa ne comme ni nga ko waxee, yow nee nga ñi ne la yow yaay favori, jigu la, mais ngay bëre xale, ñëpp nee nañ Alioune Seye léegi dematu su magee, xale yi la bëre. Yow yaa taamu xale yi wala da ngaa amul option moo tax ngay bëre?
Non, maanaam man maa nekk mbër boo xam ne damaa bëreeg samay mag, bëreeg samay rak, bëreeg samay morom, daan samay mag, daan samay morom, daan samay rak. Waaw, man mun naa bëreeg ñoom ñëpp. Waaw, mun naa bëreeg ñoom ñëpp. Waaw, mun naa bëreeg ñoom, mun naa bëreeg samay morom, mun naa bëreeg samay rak, mun naa bëreeg samay mag, waaw.
Choix bi la, yow yaa bëgg di may xale yi sens wala?
Non, demul noonu. Da xoola combat yi fi passé yëpp, ak diggante bu boobu la. Da nga jiitu nit ci làmb, da nga jiitu nit ci làmb, mu ñëw ngeen maanaam ngeen di bëre. Beneen kii bi rek mooy Siteu suba la war a da war a bëre ak Balla Gaye. Affaire yi, waaw, gis nga noonu la demee. Affaire yi moom léegi moo toll, adversaire yi léegi ñoo toll foofu, amatul grand ko amul kii, doona war a bëre suñu biir. Ku deful dara kenn du bëgg a bëre ak yow. Alioune Seye ñim fii bëreel ñëpp ay espoir lañu, ñu yaa làmb am ci ñoom yaakaar lañu, ñooñu laay bëreel chaque jour. Bëreeguma ak koo xam ni de maanaam def fi dara. Ñoom ñi fi def dara ñooy bëgg a bëre ak Alioune Seye. Promoteur bi bu ñëwee lu mu wax rek après ñu kii combat. Sama combat Papa Bari Bari, sama combat Papa Bari Bari, Aziz Ndiaye ci 5 minutes la ko taxawal, ci 5 minutes la ko taxawal, ci koor gi la taxaw. Waaw, te Aziz Ndiaye du bëgg sama làmb ma koy jafet, ndax su ma amee combat daf may jàppale. Boole ko tamit ñu bokk nekk ay mbokku taalibe, muy taalibe Serigne Babacar Sy. Waaw, ñun tamit ñuy ay taalibe Serigne Babacar Sy, Masata magam di ma jàppale. Kon du yoon muy bëgg làmb ci man, mu naan ko nii ak nii, nii ak grand. Dama ne ko grand boo paree pare na.
Mosoo woon tiit papa ak si yoon bi mu nekk?
Man mosoo ko.
Mosoo woon tiit papa sóor ko daal, ndax xale bu nekk si yoon la, macha allah.
Non yow Ndeye Mbacke, xoolal sama combat yi ma bëre démb, moo nekk sama 15 victoire. Ñi ma bëreel ñoo gën a danger Papa Bari Bari. C'est que làmb moo waxul dëgg rek, waxkat yi ñëw di wax xamuñu. Waaw, mais tey ku seetaan yàgg seetaan Alioune Sèye Junior mu bëre Ibamar, xam nga bu ñëwaat arène nationale da ngay xam ne Alioune Sèye Junior mi làmb moo tëre di rek, moo koy boole ñii, mais maag ñooñu bu dee dëgg la rek du làmb. Waaw, mais nag làmb moo waxul dëgg, moo tax nag làmb ju nu am nañ koy waaj rek ak suñuy mbokk. Waaw.
Ba nga ñëwee démb stade, gis stade bi mel, loo yëg?
Waaw, non, yëg rek, yëg xol bu sedd rek, ndax boo xoolee démb ñetti combat amoon nañ fa ay doomu yëmbal, booy mobilisé wu laaj ñu 9 points, suñu borom dimbali nañu jox la leen 9 points yi. Loolu ñu ngi koy sant yàlla nag bu baax a baax a baax. Waaw.
Combat bi démb ni mu déroulé, mën nga ñu ko commentaire?
Waaw, li mu déroulé mooy maanaam ñun li ñu entraîné rek loolu leen bëree. Ah waaw, ñun li ñu entraîné rek ñun loolu leen bëree. Waaw, ndax boo xoolee soo xoolee Papa Baye Baye ni ma bëree ak moom, loolu laa entraîné man ak sama waa écurie, ku ci mel ni Alioune Seye 2, Lac de Guiers ba ci Arona Sall. Toog nañ ñu étudier combat bi, xool nii nga war a def, nii ak nii, nii ak nii. Suñu borom dimbali nañu, liñ dem préparer entraînement loolu lañ indi. Waaw, da ngay kii mu forcé nga daan ko. Waaw, forcé na.
Kon yow xaaroon nga xale bi forcé la?
Non, ndax boo xoolee ay Papa Bari Bari ay combat seetaan nañ ko. Waaw, te xam nga Alioune Seye moom képp kuy bëre moom da ngay bañ mu yegg si, da ngay bañ mu yegg si sa kaw. Moo tax noonu dong nga mën a bëree. Waaw, Alioune Seye kenn du ko xaar, loolu gars yi wax nañ ko. Moo tax nag at bi mu ne prix mu ne daf may agressé si. Waaw, dëmm na ma plaqué, njëkk na ma plaqué, mu résisté, mu dem ñu xeex, mu dem ardo ñëwaat, mu ñëwaat bëgg a forcé, bëgg a jeexal làmb ji. Xam nga xeex bi arrangé wu ko woon moom, moo tax mu bëggoon a jàppante jeexal làmb ji.
Bi mu demee Ardo, da nga amoon confiance instant boobu?
Non, man xam naa ni guddi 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 ndam dama indi ndam li, ndax gars yi 9 points yi, 9 points la ñu laaj, te si kàttan suñu borom xam naa ne man dinaa indi 3 points. Baaba indi na ko, kii da ko indi na ko. Waaw.
Instant bi da ngeen bëre ba si biir bëre bi ngeen demandoo ci suuf, yow ndax daanu nga instant boobu?
Non, waaw, ndax instant boobu soo xoolee sax man maa ko bëggoon a song, dama ko bëggoon song far ñu daje.
Chute boobu expliqué ñu.
Waaw, non, dama koy song, mu dëbb ma plaqué. Soo xoolee tànk bi sax, loxo bi sax, maa aj loxo bi ba pare, dama ko dóoraal tànk ci zone bi. Léegi nag loolu moo tax mu perte équilibre, loxo yi wàcc. Waaw.
Léegi bi mu def noonu, yow daanu nga, moom daanu na. Arbitre yi dem ne dañuy dem VAR instant.
Moom waaw, moom moo njëkk a daanu, ndax boo xoolee moom ba ma ko dóoree tànk, ba ma fëlee épaule bi noonu, dama ko dóoraal tànk ci zone bi. Léegi nag loolu moo ko defoon, loolu moo tax mu perte équilibre, loxo yi wàcc. Waaw, léegi man avant may daanu boobu moom mu ngi raam, ndax boo xool daa forcer action bi.
Nga defal gaaw ay fraction de seconde.
Waaw, moom dafa forcer action bi, moo tax action bi mel noonu. Mais bu jàppoon ba mu dëgër, xëy na bu kiyee mun na am dara, mais daa forcer action bi. Léegi nag man tamit ma bal loxo bi, du dóor ko tànk, mu perte équilibre. Waaw, mu def quatre appuis.
Ngeen jógeen ñaar, arbitre bi dem VAR yàgg fa. Instant boobu lan nga wax sa bopp?
Non, arbitre bi seen VAR bi moo baaxul. Ñi nga CNG war nañoo gën a defaraat seen jumtukaay, ndax mais làmb sport bu noble la, te sport individuel la. Nit ko du dem préparer ay combat am ba pare ñëw ñu koy naan ni wala ñu dem si VAR bi yàgg def na fa lu bot bot ay 5 minutes. Xam nga bu doon lu leer la rek, da ngay dem rek xool VAR bi rek mu jox la, nga ñëw joxe kii. Man leer na ma ba muy dem VAR man maa am ndam.
Leeroon na la.
Non, dégg lu ma la wax, ba muy dem VAR léegi ba muy dem man dafa raam. Man ba may daanu, man ba may daanu boobu moom mu ngi raam, man yegg gu moom te moom mu ngi ci suuf. Waaw, mu ngi ci suuf. Te vidéo yi yéen yor ngeen vidéo yi ah.
Mais sa yëg-yëg lañ bëgg a xam.
Ah.
Sa yëg-yëg lañ bëgg a xam.
Waaw, mais noonu la affaire yi moom noonu la.
Bu ñu demee VAR, xalaatoo ñu woo leen ngeen bëri waar wala ñu jox Papa Bari victoire wala?
Am ndax moom dafa raam. Bëriwaat, xam nga fan la dem bëriwaat? Ci ginnaaw saako yi lan dem bëreewaat. Bu doon action ci ginnaaw saako yi la am, bu am arbitre bi demee xool VAR mu demee noonu, mun na ñëwaat ñu sifle waat. Mais ci digg géew gi la làmb ji am, la site bi am. Waaw, ci digg géew bi la site bi am.
Arbitre dem nañ càmbar ko, xool ko. Arbitre ba ñëwee ñu ngi waxtaan ñoom ñett ñëpp. Man xam na ba mu xam ba mu njëkkee ñëw dama ko jox sama loxo, mu daal di reculer, daal di dem. Maa ngi dégg muy waxal arbitre yi ne ko sa waay avant muy yegg boobu kii def na quatre appuis. Mu ne ko kan? Mu ne ko Alioune Sèye Junior. Si la ñëwee yëkkati sama loxo, mooy loolu. Moom tamit ba mu demee xool, ba mu demee seen plateau Alburax xaw ma 2S, dem na xool, mu xam ni carrément daanu na. Mu sante ko yàlla pare, mu sante ko yàlla pare, xam ne loolu moo mënoon am. Waaw, di ko wax nag champion la, xale la, nekk tamit espoir boo xam ne Grand Yoff dina am ci moom yaakaar. Ñu ngi koy ñaanal su amaatee combat bu dul ikiri waalo, bu dul waa yëmbal, yàlla na ko suñu borom defal ndam bu sedd guy ci barke yoon, ndax jantal booy la. Waaw, ñëw na, bëri nañ ci ngor, bëri nañ ci kii, ndax boo xoolee sax ci géew gi ba arbitre ba mu demee VAR, maa ñëw di ko tooñ, naan ko rak gëmal yàlla, waaye affaire yooyu noonu mu naan ma non, yow ko yaa war a gëm yàlla. Ma ne ko non, man mu ne ko mbër boobu ba arbitre ba yow avant may yegg boobu yaa ngi raam. Mu ne waa baax na, baa ñu xaar arbitre rek. Kon xam nga mu ñëw, arbitre jox ma victoire, mu nangu ko, mu jeex.
Mais Aliou, balaa ñu affaire bi la jox victoire, yow bi làmb ji jeexee automatiquement moom dafa daw jubilé, ay mbokkam ànd ñoom jubilé, loolu lan nga yëg?
Action bi moo gaaw, action bi moo gaaw, action bi dafa gaaw. Moom xamul ne sax def na quatre appuis, moom dafa xamul ne def na quatre appuis, mais man mi def action bi xam naa ni moom def na quatre appuis. Après tamit sama coach tamit insisté ci arbitre yi ne leen ñu dem xool VAR.
Mais bi mu demee yuuxu Zarko ñëw ñu jubilé affaire yooyu, supporter yi jóg tiitoo instant?
Non, man du tiit, non, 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 ndax xam ne man maa ngi moom ñu ne ko ci gar Zarko nekk woon ci géew gi, maa ngi moom ñu ne ko ci géew gi. Xam nga mbër làmb lii am ci biir géew gi, ñaari mbër yi koy gis ak arbitre bi. Waaw, yow mi nekk fële sax mun nga, maanaam mun nga ko bañ a gis. Waaw, soo xoolee arbitre bi ba mu demee VAR yàgg fa, VAR bi moo doxul woon. VAR bi doxul woon. Boo xoolee sax am na ko wàcc ci kaw tiir bi ni ñëw foofu. Ñëw foofu, yaakaar naa est-ce que si télé bi lañ ko xoolee? Est-ce que xool ñu ko si téléphone, si quatre appuis? Est-ce que ñoom xool ñu ko si téléphone? Waaw.
Loolu lu am solo la pour ñu leeral, parce que ñu bari jàppoon nañ ne dafa am jiixi jaaxa ne ndax daanu nga wala Papa Bari Bari moo daan, moo tax ñi yàgg fa.
Waaw. Non, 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 action bi dafa gaaw. Ah waaw, action bi dafa gaaw, mais xam nga làmb moom boo ci yàggee di ko pratiquer nga xam ne yow carrément champion nga, ndaanaan nga. Ndax man xam naa ni action boobu noonu Papa Bari Bari maanaam munu ci génn, ndax déggoo la ne ah dama ko préparé wu entraînement, dama ko préparé maak samay kilifa, ñu toog étudier ko, xool xam ni carrément kii dafay forcer si, te bu forcé man mënumaa forcer. Te boo xoolee sax action bi moom plaquage bi sax man daf ma bett, moo tax sax mu demee noonu. Mais su ma bettul woon mun naa ko wéyale pare, maanaam wër ko ndomba. Soo te boo xoolee action bi moom jàlloon na ci sama côté. Sooy xool action bi moom man def naa nii ba pare, moom loxo benn loxoom bi mooy wàcc, mu ne tomante nag moo dóor ko tànk. Waaw.
Kon yow technique nga bëri xale bi.
Non, dégg lu ma la wax, nee naa la làmb moo waxul dëgg. Waaw, mais fomi mun naa ko de, barke alxuraanu karim. Waaw, mais nag làmb moo nekk ci ay kii yoo xam ne boo nekk ci ay jafe-jafe rek, nekk ci ay jafe-jafe. Waaw, mais man xam naa ne fomi mën naa ko. Waaw, te maa ngi ci daj ay coono yoo xam ne xam nga mooy loolu. Waaw.
Bi ñu la joxe victoire dangaa daw rek jubal ci ki nga xam ne mooy sa raq, sa deret, lan nga yëg?
Waaw, ndax nar woon dem stade. Waaw, mais dama ko gëmloo ni ne ko tey moom ci kàttan suñu borom làmb ji moom du ma ko ñàkk, demal nga dem liggéeyi, ndax bés bu mag la, ci loolu lay liggéey. Waaw, tey bu demee tey toog liggéeyul ci combat boobu noonu, mun am lu mu ko wàññi si liggéeyam. Moo tax ma ne ko demal nga liggéey ci kàttanu suñu borom, incha allahu rabbi. Waaw, tey moom suñu borom ñu làndal, te gëmoon naa ne suñu borom ñu làndal. Waaw, mais nag gaa nag bëggewuñu ko woon noonu, buñ soñoon xam nga mu demee ñu bëre. Waaw, ñu bëre, ñu bëre.
Gars yi da ngaa for de, da ngaa for de, daanoo booy bi da nga for.
Waaw, non, waaw, waaw, mais coono jëpp, mais ndam moom nit amee na ko nu ne. Waaw, am na ñoo xam ne dañuy dem defi ji recours suñ joxee la ko CNG, mais man ci biir géew gi lan ma ko joxee. Loolu maa ngi koy sant yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi koy sant yàlla bu baax. Bu ñëwoon sax gaañu arbitre jox ma ndam, ci biir géew gi laa ko amee. Kenn demul fenn ñu dem defi ko recours ak def ko fenn. Ci biir géew gi laa amee ndam, ñu joxe ma ndam ci biir géew gi. Waaw, te loolu la ñuy xaar ci CNG. Ah waaw, loolu la ñuy xaar ci CNG. Waaw.
Fatima, loo mën a wax?
Waaw, li ma mën a wax si moom mooy sama rakk la, moo topp ci man, benn rakk laa muy moom. Waaw, ñu nekk ay complicité yoo xam ne sama rakk la, sama xarit la. Waaw, am naa ay mag yu jigéen, Am naa ay mag yu góor ñu ko mag fuuf, moom mooy caat. Waaw, mais nit ki boo demee ba jël sa taaw, sa premier doom bi nga njëkk nga tuddee ko sa rakk, kon xam nga am nga foo leen toll yéen ñaar. Dëgg, sama rakk la, sama xarit la, ku ma respecté la.
Image yi démb toogul taxaw.
Waaw, dëgg la, ndax soo xoolee sax lu tax nangu ma yàgg ci moom, mais xam naa su ma fa yàggoon après affaire dina gën a garaaw. Waaw, moo tax dama dem ci moom après rek ma tourné waat dem. Boo xoolee gars yi ñu ngi may interroger sax, mais dama dem si moom rek après daal demaat si moom. Xam naa su ma fa yàggoon leneen mun na am. Waaw, moo tax waaw, sama rakk la, sama xarit la, mu bëgg ma ba ma xam ni bëgg na ma. Waaw, mais man maa ko gën a bëgg. Waaw, ñun waaw, ndax waaw dama naan daal ñun ñaar man maa ko yar. Waaw, ndax moo topp ci man. Waaw, moo topp ci man, ma am benn rakk muy moom, muy sama xarit, barke alxuraanu karim. Waaw, du ma demee su ma demee su may bëgg a bëre sax wala am combat, man dama naan est-ce que lii jar na ko, est-ce que man du ma toog sax ma bàyyi bëre benn yoon, ndax maanaam moom day sonn quoi. Sax boo xoolee commentaire yi, gars yi ñu ngi commentaire lu ne, ay fan ma ja dafa bañ Zarko wala dafa bañ Papa Bari Bari. Non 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 non,
Non, loolu dara, loolu c'est le risque du métier.
demul noonu. Xam nga gën a jege gën a yey.
Jeex na,
Fatma ñoo bokk benn biir buñ jógee, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
jeex na.
Xam nga mu am ay complicité di nekk sama diggante man ak moom. Nit ki boo ko tuddee doom, amoon naa yenn mag ay mag yu jigéen yu ko mag foofu ñu ma mënoon tuddee sama doom, mais man ak moom yàlla moo def ñu bëgg ñu yaree ñu noonu man ak moom. Waaw, mu nekk sama xarit, nekk sama lépp. Xam nga fépp fu mu xam ne su ma fa demee am ndam dafay dox. Waaw, fu moom rek lu mu génne ci xaalisam ci ay sarax, xawma maanaam xawma nu mu toll. Ay nit dañ koy woo, ay ñoom xam moom yàlla dafa def am na ay nit yoo xam ne dañ ko bëgg. Génne sarax bi, génne lii, génne lii. Léeg-léeg sama tooñ ko ne ko yow léeg-léeg nga est-ce que doo ma génne sarax bu may contrer sax?
Bu lay daan.
Waaw, est-ce que doo ma génne sarax bu may contrer sax? Xam nga, mais àdduna daal moo tëddee noonu. Dina Fatma sama rakk la, sama xarit la, ñoo bokk benn biir bu ñu jógee, bokk mu topp ci man muy sama rakk, ma am benn rakk muy moom. Waaw, mu bëgg la axlu làmb ñu jàppaleel ma ko, xam ne ndaw la, xale la. Xam nga ñuy ñaan daal, waaw, axlu làmb daal ñu jàppaleel ma ko bu baax, muy sama mbokku mbëri yeeg sama rakku mbëri yeeg sama magu mbëri. Di leen wax ni li mu nekk ci man rek loolu la nekk ci ñoom. Waaw, ñii Fatma seen mag la, ñii Fatma seen rakk la. Waaw, xam nga mooy loolu, ñu jàppee ko noonu kon ni ko Alioune Seye jàppee rek. Waaw, ndax man tey samay nawle lañu si te ñoom si saa bu xëyee si ñoom lay dem, si ñoom lay dem liggéey ji leen jël interview. Xam nga mooy loolu. Waaw, maa leen koy dénk daal bu baax a baax a baax, di encourager Papa Bari Bari, di encourager tamit Zarko. Waaw, nee naa la Zarko yaakaar naa mu ngi doog a bëre combat bu ma ko faralu la, ndax man sama mbokku tukulóor la, Haalpulaar la.
Ndeysaan.
Xam nga mu ngi mu yaakaar naa mu ngi doog a bëre combat astafurlaa mook ñaabu ndaw ak mook Zarko rek laa ko musul faral ci làmb. Waaw, mook kii saakees laa ko musul faral ci làmb, mais chaque combat Zarko buy bëre dama koy faral, ndax sama mbokku tukulóor la, te tamit jantal mel na borom baax la. Maa ngi koy encouragé bu baax a baax a baax, di ko ñaanal su amaatee combat bu dul waa Yëmbal ak Géejawaay, yàlla na ko suñu borom defal ndam. Di ko wax tamit Papa Bari Bari, di ko wax ndaw la, na gën a góorgóorlu te xam ni Grand Yoff dañ ko yaakaar. Waaw, Grand Yoff dañ ko yaakaar, mu gën a góorgóorlu, xam ne ndaw la, champion la, xale la, mu ngi màgg. Waaw, yàlla na ko yàlla defal jàmm, kàttanal ko.
Kan moo nekk sa kanam Aliou Seye balaa ñu tàggatoo?
Non, Alioune Seye 15 victoire la am, mënatul nekk fi naan kii la soxla wala kii la
Mais di nga bëgg kenn am na ku nekk sa xol comme bébét.
Modou Anta, Modou Anta bu Thiès ba pare naa pour bëre ak moom.
Bu Thiès. Nga ne?
Bathie Seras gars yi duñ ko wutal adversaire. Bathie Seras gars yi duñ ko wutal adversaire. Waaw, ñooñu nan ñëw ñu bëre, ñooñu suñuy mag lañu.
Kon de bàyyi yaa ngi déglu.
Waaw, ñooñu suñuy mag lañu, nañ ñëw ñu bëre. Mais tey Alioune Seye du fi nekk naan nan ma jox kii wala kii. 15 victoire la am, 15 victoire mbëri nekk si kaw sax ñu ko ci am bëriwul. Mais làmb bu dëgg daal nee na sama làmb moo xaw a metti, moo xaw a metti, xam nga. Mais lépp dama koy sant yàlla, dama koy sant yàlla bu baax a baax, di gërëm waa Yëmbal yëpp. Gis naa démb gaa yi nun génnee. Waaw, maa ngi gërëm ñëpp. Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, ñëpp maa leen di gërëm. Waaw, Yëmbal 1 ba 26 maa ngi gërëm ñëpp. Waaw, di gërëm tamit waa Malika, benn baraak, Kër Massar, ñàkk rob àllu bay ñaax, xam nga waa Buun, maa ngi gërëm ñëpp. Gunaas, waa Géejawaay tamit démb sonn nañ si combat bi. Waaw, maa leen di gërëm bu baax a baax, maa ngi gërëm ñëpp bu baax a baax a baax. Di ñaanal sama gars yi am combat, ñaabu ndaw day bëri dimanche, yàlla na ko yàlla may ndam. Di ko ñaanal général bu Malika, di ko ñaanal armée, di ko ñaanal Diop 2, di ko ñaanal Bulldozer. Waaw, maa ngi leen koy ñaanal bu baax, di ko ñaanal tamit Buuba. Xam nga Maa ngi koy ñaanal ñoom sama gaa yooyu. Waaw, maa leen di ñaanal bu baax a baax, yàlla na yàlla may ndam. Maa yàlla na yàlla may ndam. Di sant tamit grand Talla ak grand Da, maa leen di bëggee bu baax a baax. Di gërëm tamit Alioune Seye 2, sama turandoo, ak Lac de Guiers, sonn nañ ci combat bi bu baax a baax. Waaw, di gërëm tamit Lamine Bitey, Lamine Bitey tamit sonn na si combat bi bu baax a baax a baax, ak Jibi Séeréel. Waaw, yàlla mi am fay nag laa leen bàyyi, yàlla na yàlla fay ci barke yonent bi. Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm tamit monsieur le maire Babacar Ndaw, jàppale na ma bu baax a baax. Waaw, ak jabaram Collé, madame Ndaw, kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di wax dinaa la seet si combat bi, jàpp nga si bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di wax nag monsieur le maire tamit Baba, monsieur le Ndaw, monsieur le maire tamit Bara Gaye tamit jàpp na si combat bi bu baax a baax. Waaw, di gërëm bu baax a baax. Waaw, di gërëm kulu rek, képp ku jàppale Alioune Seye Junior si combat bi rek maa lay gërëm. Di gërëm sama gars yi, ku ci mel ni Omar Fall, Lasmo ak Ba Ibra ba ci Lufa, xam nga, maa ngi gërëm ñëpp, gars yi jàpp si bis bi yëpp, maa leen di gërëm. Waaw, di ñaanal sama benn papa, sama benn grand, di ko ñaanal yàlla lépp lu mu sonn si njaboot gi rek, yàlla na ko suñu borom defal, yàlla bu ko seddal dara si ginnaawam, taaliba Maam Malick. Waaw, su ma waxee rek moom day comprendre. Waaw, di gërëm tamit asumaare bu baax a baax a baax, suñu jabaru grand bi, ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal yàlla na fekk njëriñ njaboot gi. Di ñaanal sama jabaru grand yi fi ne. Waaw, ku ci mel ni Kumba May Diallo, waaw, ba ci Awa Ndiaye Absa, xam nga, nee na gàlle ñëpp, sama jabaru grand yëpp maa leen di gërëm, ba ci Adama Bada, xam nga, maa ngi gërëm ñëpp. Di gërëm tamit Bada Tipok, sama mag, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi gërëm, waaw, maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp. Di gërëm sama rakku mbër yëpp. Waaw, sama rakku mbër yëpp tamit maa leen di gërëm. Képp koo xam ne jàppale nga ma rek ci combat bi, maa lay gërëm bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di gërëm ñëpp daal, maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp. Képp koo xam ne jàppale nga Alioune Seye Junior ci combat bi, maa lay gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di gërëm ñëpp, ñëpp yëmbal 1 26, maa ngi gërëm waa Géejawaay ak ñëpp, maa leen di gërëm. Waaw, jaajëf.
Aïcha, bëgg naa ko bu baax a baax. Alioune Seye Junior la woon, di ko jaajëfal, di ko naan félicitation, waaye di encouragé bu baax a baax ki nga xam ne mooy Papa Bari Bari, di ko naan l'avenir est devant lui, na def bu baax a baax, daal di delluwaat si entraînement yi, xam ne combat bi mu ngi si kanamam, waaye lamb mu ngi si kanamam. Di leen bëggee bu baax a baax. Ziza la woon, Ndeye Mbacke, jaajëf.
Albourakh Events présente un méga face-to-face diggante Balla Gaye 2, le fils de Double Less, le lion de Guédiawaye, war a jàkkaarloo ak Siteu, l'enfant de Diamaguène. Samedi lay doon, 28 juin 2025, à partir de 15 heures, ca esplanade de la 2STV. Balla Gaye 2, l'empereur des arènes, war a jàkkaarloo ak Siteu Yalmin bi, l'enfant de Diamaguène. Ndaw face to face bu nar a toj. Ginnaaw loolu, Doudou Sané dina fa jàkkaarloo ak Serigne Ndiaye numéro 2, Quench di fa jàkkaarloo ak Mbaye Guy gi, Jacob war fa jàkkaarloo ak Thiatou Yoff, Gakou 2 di fa jàkkaarloo ak Coly Faye numéro 2, Nandi Fall di fa jàkkaarloo ak Dame Junior, Cheikh Niang moo fay jàkkaarloo ak Parisien, Bodi war fa jàkkaarloo ak Yan bu diis. Kon nag mbokk yi, jàpp leen ko, noté leen ko. Albourakh Events mooy présenté un méga face to face, Balla Gaye 2, l'empereur des arènes, face à Siteu, l'enfant de Diamaguène, samedi 28 juin 2025 à partir de 17h à l'esplanade de la 2STV, en direct sur Albourakh TV, 2STV ak Sen TV.